Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seer na mu benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Noo ngi leen di ndokkeel te di leen jaajëfal ci bis biñ doon taxawal démb ci barab bu mat a taxawal bis, muy barab bu sell, barab boo xam ne borom pénc mii di Seydina Cheikh Omar Diop bokk na ci barab yi mujj a sanc ba noppi wax ca waxam ju rëy ju sell joojee. Daan na li ma doon ñaan Yàlla la ci ëpp suñ borom defal na ma ko ci barab bii muy Touba Ngay. Daan na ñaan naa suñ borom ku sa aajo nar te faj sa tànk du fa taxaw. Kon képp ku fa taxaw démb ca barab boobee ñu ko doon fàttaliku, jàppal ne am nga aajo ju faju. Waaye ku yéene woon ñëw it ca Yàlla dogal mënoo ñëw it, jàppal na yaa nga ca biir. Kon yal nañu ko Yàlla fayal, monsieur Abdullahi Diop sama turandoo, di ñaareelu doomi sëñ Omar yi nga xam ne ñoo mag ci barab bi. Yal nañu ko Yàlla fayal, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem. Liñ ko doon fàttaliku, yàlla na ñaan yépp sërmbalu ci moom ak mboolem julli bu nekk barsaax. Bokk yi, sunu xutba tey nag mooy wa yabqa al asar, wa yabqa al asar mooy jeexital day des. Li waral ñu andi xutba bi tamit, bu ñu ko xoolee, mooy liñ doon def démb muy fàttaliku jàmbaar jooju ak li ñu war a def ëllëg fii ci pénc mi fàttaliku taawu Sëñ Omar boobu. Kon wa yabqa al asar mooy jeexital nit ki day des ci kaw suuf. Xam ngeen ne jeexital day tegtal waayu doomu aadama, waaye di seedeem, seedeem soo xam ne seede su dëgër lay doon. Ki Yàlla jox mu am xel di xalaat, tegtal waaye jeexital yooyu dana waral moom jëmi boppam, moom mi xalaat loolu, mu mën a roy ci tànk mag ñooñu ba mën a xam fi muy teg tànkam. Ndax nit it su xamul fu muy teg tànkam, mën na koo teg foo xam ne da koy lor. Mooy li may faral di wax, koo gis am na kum gëm, koo gis am na kum bëgg, koo gis am na kum roy, dégg nga, koo gis am na kum doyloo. Loolu rek moo ne ci àdduna. Bu bari ab jullit nga nag bu baax, nga xool ñi fi jaaroon, ni leen Yàlla tegoon ci barab, Yàlla dimbala nga am ci ay kilifa. Kon jeexital yi nga fan tegoon seen tànk, boo mun buñ teggee ñu tegit, waaye buñ gestoo nan la gis ci gannaawam. Moo war damay wax ne sëtub sëñ Omar Diop bu mu mën a doon, wala sëtaatub sëñ Omar Diop bu mu mën a doon, buñ la fekkee ci lu naqari Yàlla, dan laa war a caw. La ko waral mooy da ngaa teg wut fa nga war a teg sa tànk, ndax ñam fi bàyyi dañoo teg seen tànk fan ko war a tànk. Waaye doonub sët sëñ Omar ba noppi, wala ngay ab sëtaat na ci caaxaan, yaa xam da ngay tëgg, yaa xam da ngay fecc, yaa xam da ngay organiser ay tëgg, yaa xam da ngay organiser ay fecc, wala yaa xam da ngay luubal alal jàmbur, dégg nga, wala da ngaa ne ci àll bi di jaay lu mu tere ak lu mu mën a doon, yow da ngaa wax ne ca nga bokk, waaye jaafoo jëfoo jëfinu ko ka ca bokk. Yooyu yëpp it nit bu bokkee fu baax day xam fi mu bokk lu mu doon. Kon wa yabqa al asar, jeexintal day des. Desi jeexital yooyu nag mooy tax yow nga topp ci, nga mën a am, nga mën a jël ci kilifa ga ngay roy yenn jeexital yoo xam ne day nekk ci yow. Ba waral benn arab bi dafa wax ne nefaraw gilleem day tegte na fi gilleem jaar na fi. Ngay dox ci àll ba nopp wala yoon, gis benn nefere gilleem, jàppal na fi gilleem jaar na fi. Ba waral ni sëñ Tuubaa daan def ak mag ñi, fu mas a dem bu julli jotee ñu wàcc julli fa. Bu yàggee taalibe yi gëstu ko tabax fa jàkk, wala ñu làkk-làkkal ko, ñu ne li fii li fi xew, ñu ne sëñ diwoo fi jaaroon julli fi ñaar ràkka wala nangam ak nangam. Loolu mooy wa yabqal asar, jeexintal kon day des ci kaw suuf. Moo tax suñu borom wax ne inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa asaaruhum. Yàlla nee na ñun Yàlla, Yàlla gis ngeen ko ni màgge, inna nahnu, su ko neexoon ne man Yàlla, waaye nun, ndax Yàlla moom mooy ñëpp, ñoo bind dund bind faatu. Waaye tamit nit ki nga xam ne day dund ci kaw suuf balaa faatu, lépp lu mës a def ci kaw suuf ci jeexital, man Yàlla bind naa ko.
Wa naktubu maa xaddamu wa asaaruhum. Daane loolu lépp dama ko bindee na ba noppi nag, wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Bokk yi, kon na ci barab na ca la la neex naan Yàlla gisuma, ndax nga sa bopp, ndax nga sa bopp. Inna Allaha yaral kulla faraqib, Yàlla ngi gis lépp di ko fuglu. Yàlla moomu nag bu ko féetale ci benn barab, laysa min shay, Sëñ Tuubaa nee Yàlla tukkeewul ci dara, wala min alayhi, nekkul ci kaw dara, wala min taxtihi, nekkul ci suufu dara, te lépp ngi ci kaw Yàlla. Yàlla doone mi ngi ci kaw, déedéet. Kon wutal nga ko fu mu nekk, laysa min shay wala min alayhi wala min taxtihi li shay'in musjila. Kon ginnaaw suñu borom nee na nit ki buy dund dana faatu, te bi muy dund lépp lu mu jëf maa ngi koy bind di ko gis. Kooku ku mat a bàyyi xel la ci kaw suuf. Koo mën a bàyyi xel ci kaw suuf muy mbindeefum doomu aadama na yow, bàyyi Yàlla xel moo gën ci yow nga di ko bàyyi xel. Mbindeefum doomu aadama na yow, ak nu mu mën a mel ak nu mu mën a doon, bàyyi borom bi xel moo gën ngay bàyyi mbindeefum Yàlla xel. Ndax mbindeef moom am na yoo xam ne xaaba anu shay, am na lu ko fàddu sa jëmm ji, waaye Yàlla nag dara fàddul ko sa jëmm jooju. Kon nag loolu ñu bàyyi xel, ñu bàyyi ci xel baax. Kon jeexital mooy li nga xam ne nit ki boroom gannaaw bu fi jugee ñim fi bàyyi daañ ci mën a tëj bët. Wala yow nga wuutu sa baay, sa baay jóge na fi nga toog toogaayam, sa maam jóge na fi nga toog toogaayam, sa jeexitali maam ak sa jeexitali baay war nañ koo gis sa jëmm, war nañ koo gis sa jëmm ci aw doxalinam, aw jëfalinam, nam daan maslaha ak lu mel noonu, lépp war nañ koo gis sa jëmm bi, sa jëmm bi baay. Yow bi sa baay faatoo nga wuutu ko, wala sa maam, wala ngay sa xalifa baay, dégg nga, wala ak ku mën a doon, sa baay jóge fii bàyyi fi ay jeexital yu ñu war a topp, ku ko gis xam ne kii mi ngi ci tànki baayam, yow nga bàyyi ko fa nekk leneen. Bu boobaa nekkoo ci la la war. Moo waral Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma nee na woon ci benn discours: wa ala al xalaf an yasuuna asara salaf. Sëñ Cheikh nee na ñi wuutu seen baay, ñi donn ndono yi, nan sàmm seen ndonay baay, sàmm seen ndonay maam. Kon jeexital loolu da ciy am solo. Jeexital nag bokk yi ñaar képp la mën a doon: al asaru tayib wala xayru tayib. Mooy jeexital bu baax, nga faatu bàyyi fi lu baax, lu baax loolee nga fi bàyyi bokk yi ñu di ca roy ak di la ko ca fàttaliku, wala nga faatu def fi lu baax ci sa alal. Alal Yàlla dénkoon na la alal, ngay joxe rek, ku dikk ngir Yàlla nga jox ko ngir Yàlla. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Yàlla dénkoon na la xam-xam nga tasaare, Yàlla dénkoon na la kattan nga jël kattan gi delloo ko. Kon jeexital ñaar képp la, bu baax ak bu bon. Bu baax bi nag bokk yi, ku Yàlla xéewalee ña ngay topp ci ak jeexital, Yàlla dimbali leen su moom, kon na nga ca góorgóorlu. Beneen jeexital bi mooy lu ñaaw ne ci àdduna bi di dund, dara lu baax defuloo ko Yàlla, ne ci sa biir bokk di dund, dara lu baax defuloo ko say bokk, ne ci société bi di dund gën caa yées. Boo léegi boo fi jógee loolee nga doon dund lañuy fàtt, lañuy xool ci yow. Kon li gën ci nit ki mooy na fexe ba ay jeexitalam doon jeexital yoo xam ne jeexital yu baax lay doon. Kon ñaari jeexital li moom, al asarul mahmud wal asarul mazmum. Moo tax shaayir boo wax ne amul kenn ku ma doon ci kaw suuf ba boo faatoo dul waxtaane sa gannaaw. Innama al maru hadisun baadahu fa kun hadisan liman waa. Nee na nit ku dund ci kaw suuf nag ku ma doon boo faatoo ñu waxtaane sa gannaaw, amma ñu ne ku baax la woon wala ku bon la woon rek. Kon nag nee na bi ngay dund ci faatoo ko, fexeel yow boo faatoo buñ lay waxtaane, waxtaane jëm lu baax. Bés bu nekk nit ñu baax ñi ngay dégg seen histoire. Démb ñaata yoon nga dégg histoire borom ngay gee Cheikh Abdoulahi Diop? Ñaata yoon nga dégg histoire borom penc mi Sëñ Omar Diop? Ñaata yoon nga dégg histoire Sëñ Assane mi ni waaj a màggal suba? Ñaata yoon nga dégg histoire Sëñ Tuba ak gaa ñu baax ñooñu? Loolu rek moo fi am. Kon nag amul ku jomm nag nga faatu ca duñ wax ci yow. Na nga nekk woon ci àdduna ba faaw ñu wax ko diw nangam, diw nangam, diw nangam. Innama al maru hadisun baadahu. Kon fexeel ba yow bu ëllëgee bu ñu waxtaane sa gannaaw mu doon waxtaan wu rafet. Kon li la war mooy nga yëkkati sa jëmm bopp ji balaa faatoo ñëw, Defal doomu aadama lu manam, ndax doomu aadama ñaari dund la am, ñaari dund lay dund. Bu njëkk bi mooy bi nga nekkee àdduna na ci lu ba génn àdduna, googu jeex na. Umru saani bi mooy ñaareelu dund bi, mooy li nga fi bàyyi ñu di ko fàttaliku. Bu dee lu baax ma ngay continuer, bu dee lu ñaaw it ma ngay continuer. Moo tax ñu ne nit ki ñaari dund lay dund. Loolu it fa zikru lil insaani amruhu saani, fàttaliku gi ngay fàttaliku nit ki geneen dund la gu bokk te gi mu doon dund ci kaw suuf, ndax gi nga koy fàttaliku bu dee lu baax dañ ci roy, mais bu dee ab safaan nag, ah, ñu ne diw ndekete nii la meloon, xamewuñ ko nii, nangam nangam. Loolu ab jaam da koy moytandiku. Mbokk yi, nit ki ne ci kaw suuf nag, jeexital yi mu fi bàyyi muy jeexital yu sell, bu ëllëgee Yàlla da ko ci fay fay gu am solo. Bu dee jeexital yoo xam ne jeexital yu ñaaw la, soo ëllëgee da ci am mbugalu suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku sos lu rafet ci lislaam am nga yool ba ak yoolub ña la cay roy, am nga yool ba ak ñoolub ña la ci roy. Moo tax léegi créer loo xam ne diine du ko bañ, nga def ko, ni ñëwul ba tikku di la roy ca loolee, yow moo ko créé am nga ci ab yool ba saa di taxaw. Boo faatoo Yàlla di la fay loolu, ña la cay roy suñu borom dana leen jox seen yool te du bokkut ak sa yool. Loolu lu am solo la. Waaye bu fekkee da ngaa sos loo xam ne lu ñaaw la, lu ñaaw, nit ñi di la roy ca lu ñaaw loolee, yaa ngi ci am bàkkaar. Ña nekk ci yow it, ña nga xam ne ña nga ca la ca roy, ña nga am bàkkaar. Moo waral mbokk yi, kuy roy royal ku baax, kuy demi demal fu baax. Sëñ Tuubaa nee na woon suuf si ñu nekk, man amila saalihan fi mawdiin fa inna al mawdia ma tatawwa yaktubu lahu al xayra bil xayri wal aksa salik. Nee na nga organiser lu baax ci barab, mbooloo mépp ñëw wuy si la. Nee na fépp suuf fa ca nekk, benn fépp bu ci nekk ña ngay ñaanal ñu wuy si ak yow ma ko woote ab yiw ba koroog saa di taxaw. Nga woote ak sandagar wala ak caxagun wala boîte ba wala nangam, tëgg ma jolli, ñëpp ñëw, yow ma ko organisé ak ku fa teg sa tànk, ñu ngi suuf soo fa ngeen ko teg, ñu ngi lay bindal bakkaar ba koroog saa di taxaw. Mbokk yi, kon nan xool fi yi ñuy wujj ak yi ñuy dem. Man amila amalan salihan fi mawdiin fa inna al mawdia ma tatawa yaktubu lahu al xayra bil xayri wal aks kasalik. Kon ku sosul rafet ñu la ci rey lu baax la, waaye nag lu ñaaw ku ko sosit bul la ca bàkkaar ba dikkee yaakul. Moo tax imaamu Saati bi nee na texe ñeel na ki nga xam ne maata wa maata maahu sunubuhum. Ne nit ki texe dëgg-dëgg mooy bi muy faatu bàkkaaram yépp faatuwaale na. Mooy lan? Bàyyiwut ci àdduna lu ñu koy xoole lu ñaaw, defut ci àdduna loo xam dañ naan ci am na bàkkaar, déedéet, defut ci àdduna lu tax lu mel noonu. Dama jox benn misaal rek. Sëñ Naar Omar, sëñ Naar Omar radiyallahu taala anhu, doomi sëñ Omar la woon. Lan la bàyyam waxoon? Tooñul moromam, tooñul boromam. Léegi tooñul sa morom, tooñoo sa borom nag, yow boo demee fi ëllëg, yow kay sala alas fa ñu alhamdu. Sëñ Omar nekkul yow Naar Omar ñi ko tooñul moromam, tooñul boromam. Loolu mooy bi ngay faatu yow benn bàkkaar yu bare woo, ndax tooñoo sa morom, tooñoo sa borom. Nit nag day fexe ba buy génn àdduna bu mu tooñ moromam, bu mu tooñ boromam. Loolu mooy li ma bëgg wax foofu. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax imaamu Saati bi wax ne texe na ñeer na ki nga xam ne bi muy faatu daa faatu wa bi muy dem benn bàkkaar toppawu ko. Li man maatoo maatal maa uzuna boobu. Waaye toroxtaange ñeel na ki nga xam ne nee na bi muy faatu, ay bàkkaar rek la bàyyi, leb na fii, njuuj njaaj na fii, tiriyaa na fii, nangam nangam nangam. Saa yi fu ndug hee sa waay moom bi muy dund sa waay dëkk ji yëpp moo ko kii. Yooyu ab jullit da koy moytandiku. Mbokk yi, shaa'ir bi nee na woon xad maata xawmun wa maa maatal makaarim. Nit faatu na waaye ay jeexitalam faatuwut de. Ñi may tudd ñëpp tey jii ci ñi ñu baax nekkatul fi de, waaye ñu ngi mel ne ñu ngi dund ndax leen fi bàyyi. Mu ne aw nit a ngi dund ci ay néew lañ ci doomu aadama yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi dund ci kaw suuf di dem guddeeg bëccëg, faatu sax moo gën ci ñoom ndax amulul Yàlla njariñ, amulul seenu askan njariñ. Loolu nag nit da koy moytandiku. Kon nag bokk na ci nag yi may lim, ku ko Yàlla man loo nga góorgóorlu ci, ndax bokk na ci jeexital yi ëpp doole ci kaw suuf mooy bu la Yàlla joxee xam-xam, tasaareel xam-xam ba, la mu mën a tuuti tuuti baax na, tasaare ko rek. Ñaareel ba mooy del sarxe te Yàlla rek di tax. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Del sarxe te la sarxe bi tamit bu loo xam ndeyjoor bi génnee boobu càmmoñ bi yëg. Laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adaa kalladi yunfiqu maalahu riyaa annaas. Loo jox nit ki ci Yàlla tax, bu taxaw fenn mukk di ko wax bu du woon a moom kër ga, bu du woon a moom du sol mbubb, bu du woon a moom, bu du woon a man ci joxe da yàq. Da ngay jox rek Yàlla tax. Laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adaa. Kon loolu bokk na ci jeexital yi gën a am solo. Ñaare ba mooy doom ju baax.
Fexeel ba boo amee doom nga jéem koo jàngal, yar ko. Misaal rek la ci, du ma génn ci fii di misaal li ma feneen. Misaal la ci mooy njabootu sëñ Abdoulaye Diop ji doon fàttaliku seen bàyyi dem. Bu fekkoon ne seen bàyyi bàyyiwu leen fi, comme yarul leen woon, jàngalul leen yu mel noonu, seen xel du ca nekk. Ca moom kat waxoon na ak njabootam, moom sëñ ki mu doon fàttaliku dem ne woon na ak njabootam: li tax ma yar leen, jàngal leen, def ci yéen xam-xam ak alquran, damaa bëgg bu ëllëgee li ma def ci yéen muy lu baax ngeen koy def mu ma fekk fa ma tëdd. Kon ñoom ña nga ca, yal na leen Yàlla fay. Moo waral lu baax am solo, lu baax am solo. Kon bokk na ci yooyu mooy doom ju baax, ku ko Yàlla sédd rek ab santal Yàlla. Jur ñëpp nag moom mel ñu mel na nga bëgg moom, Yàlla am na baaxewu ko ñëpp. Man nga am 100 doom, kenn cay jub wala ñaar wala ñett. Yàlla moom mooy jubal. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Bokk na ci yooyu mooy di wax wax ju baax. Bokk na ci ba tey mooy jukko yu baax. Bokk na ci tamit di digle lu baax, di tere lu bon. Waaye bokk na ci mooy ngay sujjóotal Yàlla, maanaam jaamu Yàlla ji, julli, woor ak yu mel noonu. Gis nga yowmal xiyaam jullikat yi seen fii lañ koy xamee, seen jëb yi day leer nañ, siimaahum fi wujuhihim min asari sujud, fii lañ koy xamee. Kon nag dee leen jaam borom subhanahu wa taala. Waaye ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci lu leen neex, wujuhun yawma isin musfiratun daahikatun mustabsiratun, yal nañ ci Yàlla musal. Wa wujuhun, yal nañ ci Yàlla boole sax laa wax, mooy anam gu baax gi. Wujuhun yawma isin musfiratun daahikatun mustabsira, foofee moo baax, yàlla nañ suñu borom boole ci wujuh yooyu. Waaw, wa wujuhun yawma isin alayha ghabaratun tarhaquha qataratun, loolu moom yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk, nan góorgóorlu ci sunu dund, jéem a def lu baax, bu ëllëgee ñu jëlee ko fàttaliku. Ndax mag ñi ngi fàttaliku kat, di leen wutal ay bis, di leen jàng alquran, di wax seeni jaroore ak lu mën a doon, dañ ko fee jëf rek. Buñ ko fi jëful woon ba def seen tur far na, waaye ba addunay tukki, seeni sët, seeni sar, seeni sar du mën a doon, bu ñëwee seen tur du mën a far mukk ci kaw suuf, ndax dañ ko fee jëf. Moo waral fi ni mujjante la mooy xadis bi nga xam ne Jaabir moo ko nettali, nee na Banu Salamata danoo amoon kër yoo xam ne comme suñ kër yi rek jege jàkka ji. Benn bis ñu naa ñun dañoo war a toxal fi suñ kër yi ci kan ni mu jege jàkka ji, nañ ko yóbbu fa neen. Nee na bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee, yonent bi ne leen: yéen de dégg naa da ngeen war a am, da ngeen bëgg ànd ak seen kër yi mu sori jàkka ji. Ñu ne ko waaw ya Rasulullah. Mu ne waaw, xanaa yéen waa Bani Salamata da ngeen xamul li xew ci loolu? Ñu ne ko mooy, mu ne diyaarukum asaarukum. Mu ne ko seen kër yi dend ak jàkka ji, boo ëllëgee day bokk seen i jeexital. Dana ah kër Baay diw de moom jàkka ji ñoo den doon, Baay diw fii daan génn di ñëw ci jàkka ji di julli, jéego yi nga daan jéego di ñëw ci jàkka ji ak lu mu mën a doon, ñu ne ko tiyaaba yooyu suñu borom di la ko fay. Moo tax mu ne diyaarukum asaarukum, diyaarukum asaarukum. Bokk yal nañu Yàlla bokk jégal ñi ñëpp, yal nañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir, yàlla na suñu borom defal suñu bëgg muy li gën ci ñëw ci ñun, yal nañu Yàlla tànnal te buñ tànnal suñu bopp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammir kulla a'da'in tudru bina qabla wusulina ya Allah ya Allah. Wa kun mu'izan lana min sharri sihhatin ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah. Wa sharri sihrin wa sharri qalqi insi wa ma'jin wa zawat ya Allah. Yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.